Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, Yàlla mi nga xam ne moo def jikkoom bokk ci diine. Di seere ne moom rek mooy Yàlla, moom rek mooy buur, moom rek mooy boroom, moom rek moo sañ, moom rek moo man, moom rek moo bind, kenn bindul ku dul moom. Moom rek moo amut itte ci kenn te ku ne am nga itte ci moom. Di seere ne amul kenn ku moom bokk ak dara ci nguur gi, lépp moo koy doxal ci coobareem ak ci kàttanam ak ci ak wéetam. Di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn ginnaaw bu mu ko bindee ni bindee bu def yépp, yónni ko jox ko risaala bi nga xam ne mooy lislaam, muy bi mujj, bi gën a wér, bi gën a sax, di bi nga xam ne lu jiitu muy dem sallallahu alayhi wa sallam lépp la leeral, amatul lënt. Kon diine islaam luñ ci yokk rek bokku ci, luñ ci wàññi it da cee bokk. Kon amul yokk, amul wàññi, mat na sëkk. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen dénk topp Yàlla ak ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp, di xam ne ku ko Yàlla moom képp ku ko ragal rek da nga texe àdduna ak àllaxira. Da ngeen xam ne jikko ju rafet melokaan la ci melokaanu yonent yi alayhim salaam, melokaan yi ci melokaanu saalixiina yi al atqiya. Yonent bi saa sallam da koo digle ci yu barab yu bëree bëree bëri, wax ne foo mën a ne da nga farlu ci ragal Yàlla, te it nga xam ne jëf ju ñaaw jëf ju baax rek moo koy far. Kon nañ farlu ci jëf ju baax. Da waxaat ne na nga jikkoo ak nit ñi jikko ju rafet. Kon jikko ju rafet lu am solo la. Borom bi subhaanahu wa taala bi muy tagg Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tagg rek jikko ju rafet, tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, tagg ko ci askan, tagg ko ci melokaan, tagg ko ci taar. Tagg wi weesu wut wa innaka la ala xuluqin azim. Kon bokk nga xam ne jikko mooy nit, waaye nit li tax mu baax du fa mu bokk, du kamu doon, du na mu mel. Jikko ji bu baaxee fu mu mën a nekk rek bokk na ci ñu baax. Mu mën naa bokk feneen fu mu mën a doon, te fekk ne ko gën jikko rek kooka moo ñett, loolu moo ñettuwaayu baax, mooy jikko ju rafet. Yàlla mi nu gën a xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp ñu tagg nit ñi rek am na ko, waaye Yàlla dafa romb loolu lépp. Ndax mënoon na ko da ngaa bokk ci Xuraysh, Xuraysh bokk na ci giir gën ci giir arab yi, Xuraysh ci la bokk, waaye tagg ko ca. Yonent bi borom taar la woon bu mag a mag, waaye tagg ko ca taar ba. Dafa tànn rek la nga xam ne moom mooy tax nit gën, te mooy jikko, mu tagg ko ca. Kon nañ farlu bu baax a baax ci baaxal suñuy jikko, ndax mooy tax ñu bokk ci ñu baax ñi. Sayyidatuna Aysa bi ñu ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo doonoon jikkoom, mooy daal ci gàttal jikkoom moo doonoon alquranul karim, kaana xuluquhu alquran. Daawu ko bàyyi dara, daawu ci yokk dara, waaye daawu ci manqué dara, ni ko Yàlla diglee la ko daan defee. Kon mbokk yi, dem ci alquranul karim dana taxa jikko baax, dañ ko bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, ñu xam ne diine dafa ñëw ngir defar jikko yi, ndax bi mu ñëwee moom yonent bi dafa wax ne dañ maa yónni ngir ma mottuli jikko yi baax yi, li utammima makaarimal axlaaq. Kon mission bi ci ëpp solo mooy defar jikko yi ba mu baax. Ñu xam ne it jikko yu baax yooyu lislaam woote, li koy defar bokk na ci kersa. Kersa lu am solo dama bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bi muy wax kersa da ko lëkkaleeg gëm Yàlla, ne gëm Yàlla ak kersa mat na, waaye bu kersa manqué rek gëm day daal di dem. Kon gëm Yàlla dafa ànd ak am kersa. Mu waxaat ne nit ki bu fekkee amul lu muy rus, iza lam tastaxyi fasna ma shi'ta, ku amul kersa defal lu la neex, ndax loo def rek ci lu baax jaratu ko, ndax kersa ga moo yàq, ñàkk kersa ga moo yàq lépp. Kon mbokk yi, am kersa lu mat a bàyyi xel la. Te ñu seetlu bu baax ne kersa wàññi ko bu baax a baax ci sunu dundin ci wàll yu bëree bëree bëri, moo xam ci xale yi la, moo xam ci jigéen ñi la, xataa ba ci mag ñi, xataa ba ci kilifa diine yi, xataa ba ci kilifa yi àdduna yi.
Foo dem rek fekk fa manque gu manque ci wàllu kersa. Loolu mbokk yi bokk na ci lu ñuy xàmmekaay ne diine dañ ko sàggane bu baax a baax ak njàngaleem diine. Mbokk yi, kersa ñu xam ne ñaari xaaj la. Benn xaaj bi xaaj bu ñu gërëm la, beneen bi ci des moom du bu ñu gërëm. Ndax bi ñu gërëm rek bi ci njëkk mooy sa diggante ak sa borom, nga xam ne foo toll mi ngi lay gis, mënoo koo nëbbutu donte benn seen saala. Kon soo ko naree mooy amal kersa ci moom ba doo ko moy. Boo ko naree bañ a topp, amal kersa ba nga topp ko, nga xam ne mi ngi jàkkaarloo yow te mënoo koo raw, mënoo koo rëcc. Kon nag kooku am sa diggante mu am ci kersa baax na, ndax moom mu am kersa ci yow boo liggéey mën laa yërëm. Bi ñu topp mooy am kersa ci malaaka yi, ndax ku nekk Yàlla dalaa boole ñaari malaaka yoo xam ne foo toll ñu ngi ànd ak yow, foo dugg lu mu ruqe ruqe ruqe, lu mu baax baax baax, lu mu bon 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 ñu ngi ànd ak yow. Kon nga rus leen ci def lu bon, ndax ku ne xam ne ne malaaka def lu bon da koy gêner, da koy déranger. Kon nga rus leen ba bu ànd ak ñoom nga xam ne kat ñu ngi lay gis, fu ñu foo jëm ñu ngi lay topp, nga bàyyi leen xel bu baax a baax ci looy def, nga rus leen ci wàllu googu. Li ci topp mooy nga rus nit ñi, maanaam rus leen a lor ci rot gu ma doon, moo xam wax la, moo xam jëf la. Bul wax kenn lu ñaaw, bul def kenn jëf lu ñaaw, ku wax lu ñaaw sax jéggal ko te Yàlla tax. Nga rus leen te Yàlla mi nga xam ne moo la bind tax nga rus leen te Yàlla rek tax. Su boobaa su boobu dana la fay loolee fay gu bëree bëree bëri. Bi ci topp mooy nga rus sa bopp, xam ne sa jëmm ji dafa am ak ci yow àq, nga rus bu ëllëgee def loo xam ne Yàlla dana la ci mbugal, te buy mbugal boobu jëmm ji lay mbugal, donte yow waa jëmm ji lay mbugal. Kon nga rus jëmm ji, rus sa bopp ba Yàlla di nga ko def li mu tere koy bàyyi te Yàlla rek tax. Kon ñeent yii moom mooy ñu gërëm ak yeneen nag, waaye dama cee tànn ñeent rek. Moo am nag yeneen ñetti kersa yoo xam ne moom du yu ñu gërëm. Bu njëkk bi mooy nga am kersa ci sàkku xam-xam, ndax da ngaa nekk mag nga rus a jàngel xam-xam. Loolu kersa googu du kersa gu ñu gërëm, ndax nit dafa war a xam diine. Fekk ngay faatu lépp du la ci raw, jéem koo jàng, jéem koo xam, jéem koo jëfe. Waaye boo amee kersa jóg dem ci ku la mag, koo xam ne yaa ko mag wala muy sa doom sax mu lay jàngal, su boobaa kooku kersa moom du kersa bu ñu gërëm, te am na ñu mu dal. Léeg-léeg nit nga xam ne du xam dara ci diine ba mu wóor ko ne xamu ko, waaye xëy na ay atam wala fi mu toll ci diine nga xam ne moom lépp da ko war a xam, day am kersa dem jàngi ko, te loolu boobu kersa moom du kersa bu ñu gërëm. Ñaareel bi mooy nga am kersa ci digle lu baax ak tere lu bon. Donte sa waajur la, loo ko rus rus, boo gisee ne mi ngi wàcc diine, da nga ko laabiire, bu la am kersa ci laabiire ko, wala sa mbokk wala sa mag wala ku ma doon ci àdduna. Googu kersa ba tey du kersa bu ñu gërëm. Bi ci topp it mooy nga am kersa bay def loo xam ne suñu borom santu la ko, wala bàyyi loo xam ne suñu borom dane la def ko nga bàyyi ko, wala loo xam bu la def nga def ko, ndax am kersa. Ndax mën naa am xëy na rek misaal nga toog ci mbooloo julli jot, mu wóor na ne waxtu bi léegi mu jeex, nga am kersa dem julli ji, ndax da ngaa toog ak say kilifa, moo xam kilifa yi mën a doon nag. Googu kersa mu du kersa bu ñu gërëm. Yàlla li mu diglee saa bu jotee loolu rek moo jot. Sëñ Tuubaa wax na ko fu ne ci nee na Yàlla bu ndigalam ñëwee benn ndigal valable fekk ndigalam di jeex. Kon jëf ndigalu Yàlla bu mu yóbbu bu kersa yóbbee kenn mu bañ koo jëfee, ndax ki mu toogal moo xam bàyyee ma, moo xam sëriñe ma, moo xam boroom wërsëg la ak moo doon ci àdduna, bu ko defee boo léegi da nga ko rëcc. Kon kooku kersa du kersa bu ñu gërëm. Mbokki jullit yi, ñu wax ne rek ne lu ñaaw ak làmmiñ bu ñaaw bokk na ci li ñu gën a seetlu fi ne ci dund gi ñuy dund. Te Yàlla dafa waxoon ne Yàlla bëggul kuy biral lu ñaaw, laa yuhibbu llaahu l-jahra bi suu min al-qawli illa man zulim. Bëggul kuy biral lu ñaaw moo ko waxoon. Jàpp nañ loolu moom léegi ku nekk daanaka boo xëyee lay noppal sax mooy nga toog sa kër bañ a génn, ndax foo dugg rek moo xam télé yi la, moo xam rajo yi la, moo xam connexion internet bi la, lépp lu ñaaw rek ngay dégg. Loolu la jikko yàqu rek moo koy waral. Ba léegi ñu ñëwaat rek ci jikko, ñu xam ne loolu nag bokk yi li ko mën a tere ñu def ko mooy mu am kersa. Boo amee kersa yëpp dana ko moytu. Xam naa duñ ko jeexalee rek di wax ne dafa am lu naan laa xayaa fi diin dañ koy wax, waaye loolu tekkiwul ne diina dafa war a am ñàkk kersa, déedéet. Mooy diina boo koy jàngalee, ki ngay jàngal li nga koy jàngal mënu koo xam, Sëñ Tuubaa nee na na nga ko leeral bu mu xam ko rek, noo ko leeral baax na, waaye leeral moom tekkiwul ñàkk kersa. Te mbokk yi li ñu gën a seetlu ci Jamono yi mooy ñàkk kersa ci wàllu jàngaleem diine. Ñu ngi koy gis bu baax ci télé yi. Jàngale diine nu mu la soobee rek, ak koo xam ne xamul dara ci diine, di génne ay waare yoo xam ne tegu ko fenn ci diine, te télé yi koy def ñu xam ko bàyyi ko ca, bañ ko caa topp. Loolu tam mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Nit ñi rek faaw ñu xam ne télé yi li leen tax a jóg mooy wut bénéfice, te ki koy seetaan lu mu gën a bëri rek mu gën a am bénéfice. Te nit ñi moom jikko yàqu yi tax na liñ gën a mën a seetaan mooy lu ñaaw. Télé bu la dàq bu lu ñaaw rek ëpp la am seetaan, bu la ëpp seetaan rek ëpp la xaalis. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ñu tànn ñoo xam ne dañuy wax donte du lu baax, donte du lu am njëriñ, donte da yàq askan wi, moom lañu jël di ko wax loo, ndax mooy tax ñu am audience. Audience boobu nag mooy tax ñu mën a am xaalis. Loolu nag masuulee ñëpp la, rawatina nag masuulee yar xale yi, yar ndaw ñi. Ñi ko séq mooy waajur yi ak kilifa yi diine ñoo ci ëpp nag wàll, ak nguur gi ak mbedd mi. Ndax ki ñu dénk réew mi moo ci jiitu ci wàllu warugar, ngir ni ko nit ñi di jox dénk ko mu bàyyi ci xel yaru xale yi bu baax a baax. Waaye ci ëpp solo nag mooy kilifa diine nga xam ne ñoom lañ dénk seen njaboot, di leen ko laaj boo liggéey, Yàlla laaj boo liggéey. Ñooñu tamit am nañ bu baax a baax wàll ci yar gone yi bu baax a baax. Bi topp mooy mbedd mi. Mbedd mi nag moom li ñoo koy defar, ndax nit ñi ñoo génn ci kër yi dem ci mbedd mi. Bu kër yi baaxee mbedd mi baax, bu kër yi laatoo mbedd mi laatu. Kon nañu ci góorgóorlu bu baax a baax. Yéen daal defal ñu fekk ko ay yu bëree bëri te jëfe digal bàyyi tere. Sallallahu wa barakaatu.